Wur kon wu est-ce que jar nañu xoromal ko? Moom moo njëkk dagg Walfadjri seen signal, di dagg di dagg ba mu nekk mu nangu seen licence. Waaw, loolu moom journaliste bi da ko waroon laaj kan mooy islamiste bi. Ba xamit Ousmane, bu dee Ousmane Sonko la jël di soo def ko islamiste parce que dafa nekk nit koo xam ne ku bëgg lu baax la ci wàllu diine. Na jël xalifa seen raay yeeg kilifa diine yëpp def leen ay islamiste. Ndax xam nañ ne xale Tuubaa yi war ma ji ñu jox Baay Faal yi joxuñ ko alkaati yi. Danañ leen woo ne leen négocier leen ak ñee ñu bañ a am. Mais dañuy leen a boole ñoom ñooñu gaase won ne leen yéen ñaar yéen a yam. Te bëgg leen a wax ne leen yéen ñaar yéen a yam. Amul benn cër boo xam ne jox nañ leen ko. Gaase leen Baay Faal yi ñoom tam lu ñu mujj def mer.
Asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, ànd ak yéen waxtaan yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen di ci waxtaane réew mi. Tey nag ñi ngi dalal Serigne Khadim Mbacké Tanzil, war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy réew mi, waaye tamit li ci gën a yaatu jamono bi wàllum actualité. Balaa ñuy gën a yàggal rek ci kii bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, sëñ Khadim.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk réew mi. Di jiital nag ci sunu nuyoo ki Yàlla jiital ci ñun, di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Di ñaan Yàlla sàmmal ñu ko te wattal ñu ko te aar ñu ko. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Cheikhul Khadim ñëpp. Di nuyu mboolem kilifa diine ak aada yëpp. Di la delloo nuyoo bi.
Jërëjëf Serigne Khadim ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne def nga ko. Dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy li ñu bëgg a waxtaan ak yow tey, jëme ko ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Balaa ñoo dugg ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi wala di dëkk bi di doxee tamit ci wàllum politique, dañuy ñëw de manière générale ci Sénégal. Bu ñu waxee Sénégal mooy gis nañu élection fan yi ñi ngi ko doon waajal, dem ba dernier moment président bi génn wax ne dàq na li nga xam ne moom mooy élection yi, ginnaaw bi mu voteloo benn loi foofale ci Assemblée nationale. Mbir yooyu nga xam ne jaar na fi ci diggante bi te nit yi doon waajal élection, dañ ne suba la ñuy dugg ci élection yi, ban jàngat nga ci def?
Waaw, Sénégal moom dafa jamono ji jàngat bi nga xam ne moom laa ci njëkk amal. Mooy que ne Macky Sall dafay jël Sénégal dugal ko ci benn guuta. Te it wax dëgg Yàlla damay xool ne à chaque fois ay mbiram bu ma ci gisee dama ci gis loo xam ne kii fit lay doxee ak sañ-sañ. Mais mbiram lu ci baree bari du tege ci xam-xam, du tege ci waxtaan, du tege it ci ndigal. Ndax jàppuma ne décision bii nga xam ne jël nañ ko, bi ci njëkk mooy àndale élection yi. Amul kenn koo xam ne ab sénégalais nga koo xam ne xam jàpp nga ne lii tege na ci xam-xam. Deuxièmement, amul kenn koo xam ne boroomum xel nga koo xam ne jàpp nga ne lii tege na cim xel. Amul kenn koo xam ne boroomu kuy jëfe ndigal nga te jàpp nga ne lii tege na ci ndigal. Ndigal lu nit ku baax. Ñett yooyu nag bépp nopp boo xam ne du ca dugg, mën naa la wax ne la barke du ci am. Te ay mbiram à chaque fois bu jëlee décision boobu du doon décision boo xam ne mooy gën. Rawatina bu dee njiita. Njiit war ngaa am koy rus. Njiit war ngaa am koy bàyyi xel. Njiit war nga am koy déglu. Mais bu dee à chaque fois loolu gisuñ ko ci benn nit koo xam ne am na taxaw nga koo xam ne kii bu la waxee nee la defal lii mën ngaa bàyyi. Te kooku ku nit ñu respecté la, muy ku am crédibilité, di ko am dignité, di nit ku baax. Gisuñ ko, gisoo nit koo xam ne borom xel la mu la jege. Gisoo nit koo xam ne war ngaa jëfe nga ay ndigalam. Na saw askan xaar ci yow loo def bu mu doon surprise. Ndax yaakaar naa avant élection yi ñu koy dàq, toog naa ak ay nit ñu bari, bu ñu waxee ma ne leen élection yi de gëw ma mu am. Képp koo xam ne laaj nga ma foo ko teg, dama naan la dañoo am njiit loo xam ne jëfewutum xel, jëfewut am digle, jëfewut digle, jëfewut conseil. Bañ nañ ko ba boo ci amee ay xarit yoo xam ne sax ay conseil lañ. Liñ lay njëkk a wax mooy boo ne leen ndax yéen a conseil Macky Sall lii, liñ lay wax mooy ma ñun de li ñu jaaxal mooy la ñuy buñ toogee ci conseil bi, liñ koy conseil ak buñ génnee la ñuy gisaat duñ bon benn.
Du bokk.
Waaw, du bokk. Boo demee ba dajale loolu lépp ba gis ko nag, da ngay fexe ba lu mu defati ci yow bu mu doon surprise. Bu loolu amee, à chaque fois bu loolu amee, amul lenn loo xam ne luy diis ci yow lay doon carrément, ndax it lépp lu mën a xew Sénégal du surprise. Lépp bépp loi rek boo xam ne dugal nañ ko Assemblée nationale.
Gis nañ ne Macky Sall, wax dëgg Yàlla, dafa am foo xam ne Ousmane Sonko indi nañu fa. Muy fexe ba équilibre am biir Assemblée nationale. Muy loo xam ne parce que dañ doon wax naan jamono bii kat injustice dina xaw a wàññiku. Nga xam ne lépp lu ñu dugal Assemblée nationale dina xaw a wàññiku. Mais wor gi nga xam ne Karim Wade war nañ ko ak askanam.
Balaa maa ñëw ci mbirum Karim Wade ak ñi mu àndal noonu, dama bëgg a des ci li nga xam ne moom mooy jëf ji nga xam ne Macky Sall def na ko jëme ko ci aj wàllum élection yi. Mbir yi nga xam ne moom la wax ne moo fi jot a am ba waral mu aj élection yi, yow convaincre na lu ci mel ni ay candidats yoo xam ne am nañ ñaari nationalité, wala tamit koo xam ne dem na ba say Conseil constitutionnel saytu ko ba mu jàll, alors que moom ci boppam am na ñaari nationalité, ba waral ñu arrêté woon ko. Mbir yooyu nga xam ne Macky Sall dem na teg na ko ci loxo yi Sénégalais yi, que ne moo tax mu aj élection yi, ndax loolu convaincre?
Waaw, loolu moom Rose Wardini la. Te Rose Wardini, képp koo xam ne wàcc nga ci terrain bi, boo ne ko ndax gis nga benn personne bu parrainé Rose Wardini, mun la gisuma ko. Kon Rose Wardini fan la jàllee? Ndax it dafa ne est-ce que du Rose Wardini dafa nekkoon point boo xam ne moom la ñu waroon jaaree aj élection yi?
Ah déet, Rose Wardini ñoom ñu xool ko ne matal na parrainage ak yi.
Da ngaa gis ku ko parrainé?
Ah mais tekkiwul ne da ngay gis ku ko parrainé pour nga
Da ngaa gis benn parrainage boo xam ne numéro
ñi fi jàll bari nañ, te bari na ñoo xam ne gisoo
Xam nga Sénégal maanaam bari na ci ñoo xam ne boo taxawee mën ngaa gëj ma gis seen parrainage, mais boo laajee benn raison, am na ñooy laaj ñu fa am doole wala ñi nga xam ne ay yëngu nañ ci politique dëgg-dëgg. Boo leen laaj day ne la: "Ah man kat parrainé wu ma ko, waaye ay fooyam ngir noo ko gis muy circulé fii." Mais Rose Wardini dama dugg man sama jëm bopp. Bi lii xewee dafa ma jaral ma gëstu ci Rose Wardini. Mais image Rose Wardini yaa ngi koy door a gis bi mu jàllee parrainage. Kenn mun la woon wax kii mooy Rose Wardini, ndax nit koo xamul da nga ko parrainel. Caaxaan yooyu dañ ko bàyyi.
Da nga jàpp ne piège bi ñu tegoon la ci biir ci loo xam ne ñoom ñoo ko programmé daal.
Man sama gëm-gëmu bopp, loolu laa jàpp. Te am naa yaakaar ne loolu moo am, ndax Rose Wardini man xawuma ko avant, gisuma ko xam avant, gisuma ko la war a wax ne lii la Rose Wardini loolu liggéey, gisuma ko la war a wax ne fii la jëlee xaalis, gisuma ku ma wax ne fii la jëlee nit, gisuma ku ma mën a wax dara ci moom lu toll ne tarfatal xëy ni, gisuma ku ma ko mën a wax ci Rose Wardini. Lépp lu mooy ne jàll na parrainage, jàll na parrainage, ana photo ba mu door a jàll, kenn gisu ko. Ñi ngi Soham Wardini la ñëpp doon jaawale, dem nañ ba mujj di ko ne du Soham Wardini.
Waaw.
Léegi nag kon ñu taxaw ne lan toog ba mu ne Yàlla ñu am na nationalité, am na ñaar nationalité. Lan moo tax kon avant ñu ba ñu annulé Karim Wade, avant muy jàll?
Arrêté woon nañ ko ba yóbbu ko garde à vue tamit.
Bàyyiwaat nañ ko.
Waaw.
Bàyyiwaat nañ ko. Léegi bu doon dëgg, est-ce que danañ ko bàyyiwaat? Wala it bu doon lu normal, est-ce que danañ ko bàyyiwaat? Ana ko doon mbubboo faux député yi, ndax mi ngi ci kaso ba léegi nii?
Waaw.
Kooku moo Rose Wardini ku gën a def délit? Rose Wardini mi ñu jox carnet big ne ko waatal, mu waat, mu waat, mu waat ne lii mu wax dëgg la. Amul beneen nationalité. Moo ko doon mbubboo affaire député. Xam nga nit ki buy mbubboo affaire député, xam na ne moom du jàll, lii ay comédien la ci jublu.
Waaw.
Mooy foowee sunu xel ak justice. Kii nga xam ne dafa waat fenn Sénégalais yépp. Kon kooku lan moo war a doon àtteem? Xëy suba bàyyi ko ne ko dama dox ci say soxla. Sénégal gi nañ ko teg ci dëgg, nañ ko teg ci yoon, nañ ko xoolaat sunum réew.
Li nga xam ne ñoom la waa PDS def, ñu bari di foog ne complot la, muy seen candidat bi ñu ko recalé, ñoom tuumaal nañ ci premier ministre ne moom moo ger ñi nga xam ne moom mooy ñaari juge ca Conseil constitutionnel, ba waral ñu àtte, ñu voté loi boobu ca Assemblée nationale. De même que président bi ñëw na ci lu mel noonu ngir affaire yi mën a leer tamit.
Waaw, xam nga PDS moom, li may wax naan dañoo wor askanu Sénégal. PDS dañoo wor askanu Sénégal. Te premièrement, PDS seen base moo nekkoon Touba.
Waaw.
Amul kenn koo xool Touba koo xam ne daanaka bu dee cinq nga compté, quatre yëpp jóge nañ ca PDS. Parce que lan moo tax? Muy gisuñ ci lenn luy xeetu crédibilité ak lenn luy xeetoo ne Sénégal ñor na leen. Karim seul, sinon élection du am, sinon PDS du am candidat, sinon dara dootu baaxat ci réew mi, sinon Macky Sall.
Moom Touba ba léegi de, jàpp nañ loolu de.
Ñoom xam nga daa am nit ñoo xam dañu foyee seen xel, jàpp nañu askanu Touba
ne foyee seen xel, te élection yi jàll tamit ñoom ñoo am fi ay député aussi.
Xam nga Xam nga ab comédien weesuwut ak it fooyee sam xel weesuwut ak it nax sa bopp weesuwut nga jël ku mel ne Bara Dolly di ko teg Touba.
Bara Dolly ci ñoom la demee.
Koo xam ne Tamba gee mënu fa am ñaari parrainage, ñaar ña ko fa représenté kenn woote, kenn parrainé wu ko fa. Fooyee sa bopp weesuwut nga jël Bara Dolly quoi, naan ko yaa am représenté Touba pare gëm ne mën koo gañe. Daa am loo xam ne ay caaxaan la quoi, te fii moo nekkoon seen base. Bañ xoolee ba perte Touba, lan moo tax ñu perte ko? Mooy ay caaxaan ak ñàkk a dëggu.
Da ngaa jàpp ne dañoo perte seen base bi?
Fenn la maanaam Touba moom doo fi wàññi ñett nit ñoo xam ne am nañu ak moom, xanaa cinq personnes yoo fi wàññi, quatre personnes yëpp ànduñu ak ñoom. Léegi nag la leen yóbbee ci loolu lañ war taxaw ñu xoolaat ko. Touba moo nekk dëkk boo xam ne xaalis jëndu leen ak dëggu aku dëgg rek moo leen ñor. Touba moo nekk it dëkk boo xam ne lépp loo xam ne ci ay caaxaan la ak it fowee xeelu Sénégal yi, bu dee loolu nga jël décision andi ko fi. Da bis dana ñëw danañ ko trouver, te buñ ko trouver ñoom ñëpp lay bàyyeendoo, donte nag bu ñu jàpp ñëpp ay jàppandoo. Loolu moo fi am. Kon nag amul fenn foo xam ne seenu base la. PDS mën da gagné dara ci Sénégal. PDS amul benn légitimité boo xam ne jar na moom ñuy rapport ay élection. Rapport ay élection dafa ëpp. Waxuma laa ñoom ñu ànd porté combat bi. Lan moo tax Abdou Karim Wade taxaw benn suur avant ñuy annuler élection yi, mais am nañ benn victoire, waaye deuxième victoire bi mooy ñu annuler élection yi, ñu ñëw annuler ko. Kon déjà Karim Wade mais nekk Qatar mooy président Sénégal.
Mais li ñu def tamit am nañ ci droit de da recalé nañ seen candidat. Ñoom gis nañ ne corruption dafa am, ñu signalé ko seen groupe parlementaire dugal projet de loi tamit. Loolu yoon may na leen ko aussi.
Mais yoon may na leen ñu dugal recours, mais ndax am na loo xam ne moo gën a kawe conseil constitutionnel? Te conseil constitutionnel bu joxee loi, bu joxee ne élection yi suurte lañ ca war a dem, ndax war naa dara war naa mën a tax ñu annulé ko? Sénégal daal, man daal li ma ci gis mooy ñu jël ko tas ko def ko réewum buur.
Réewum buur.
Réewum buur, loolu doo nga fi, loolu dong la ñuy doxee.
Léegi ñaari juge yi nga xam ne ci conseil constitutionnel ñi ngi wax ne dañ leen a ger nag, yow ban gis-gis nga am ci loolu?
Li ma ciy gis moom mooy, wax dëgg Yàlla, Sénégal mooy pays boo xam ne boo fi ñëwee am fi crédibilité, di àtte dëgg, di dawu fen, bis boobaa yaay fenkat bi. Mais boo fi ñëwee te jël aw fen teg ko ci sa kanam, jël dëgg teg ko ci sa ginnaaw, ñun la yaay ku dëgg. Bañ nañ lay ba ne ba dañ naan la boo bëggee tekki dara ci réew mi, sa ngor jël ko nga def ko ci sa poos wala nga def ko ci sa suufu tànk. Boo ko ci defut, yaay doon baadoolab Sénégal. Wax dëgg Yàlla it, ñoom duñ def leen lu dul sant leen ak féliciter leen.
Ci lan?
Leen ci dëgg gi nga xam ne taxaw nañ ci.
Ñaari juge yooyu.
Ñaari siis yooyu, bu dee ñoom lii dañuy jàpp ne ak lii ñu def nii, dañoo jàpp ne mooy aw fen. Nga xam ne jël nañ Karim Wade mii nga xam ne am na deux nationalités, loi bi wax leen ko am deux nationalités, bàyyi leen ko mu jàll. Ñu jël Diomaye Faye mii nga xam ne bàyyi nañ ko, ku am deux nationalités arrêté bu leen ko bàyyi mu jàll. Ñu jëlit Diomaye Faye mii nga xam ne loi bi def ni leen képp koo gisul tuuma bii ak bii ak bii ci moom, bàyyi leen ko mu jàll. Ñu bàyyi Diomaye Faye moom mu jàll. Bu dee loolu mooy tax ñu tuumaa leen, ñoo ngi leen ñaan kon nañ continuer ci loolu, ndax loolu mooy ak dëgg. Te nit ki war naa ndamoo loo moom ci boppam ak njabootam, mu bàyyi leen fi loo xam ne dañ naan sama maam de suur tel moo defoon nangam ak nangam.
Mais nag conseil constitutionnel juróom-ñaar lañ, ñaari nit bu fekkee ne li ñu wax am na ci, de même que yow tamit li nga wax, bu fekkee ñaari nit yooyu dañoo doxee dëgg, yeneen juróom ñi ci des xanaa ñaar ñee mënuñ waruñ leen na yóbbu ci seen influence tamit.
Waaw, loolu moom xëy na ñoom la seen biir. Ñaar ñee it crédibilité bañ am ci seen biir ba tax ñu mën a def yeneen cinq personnes yi fekk si leen fi, xëy na ñoom xam nañ ko ci seen biir daal. Mais liñ leen ciy wax daal mooy que ne nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax askanu Sénégal. Te it nañu bàyyi xel bu baax a baax dëgg, ndax dëgg mooy mujj.
Naka nga gisee àndandoo bi nga xamee ne waa Benno Bokk Yaakaar, te muy lu bett ñu bare bari, taxaw au lieu ñu défendre seen ki nga xam ne moom mooy seen candidat, waaye dañu taxaw ne ànd ak waa PDS ci li nga xam ne moom lañ bëgg, ba waral ñu aj élection yi, wëlbatiku seen candidat bi ñu ne dañ koy xool ba xam liñ koy taxal ndax defu ko?
PDS ak Benno Bokk Yaakaar seenu ànd àndub intérêt la. Te ñëpp a xam seenu tàqaliko intérêt la. À chaque fois PDS Abdou Karim lay xàllal yoon, à chaque fois APR Macky Sall lay xàllal yoon. Ñoom ñaar nag bu ñu demee ba dajee fenn foo xam ne ñoo fa bokk benn intérêt, dañuy taxaw xeex, dañuy taxaw jàppalante seen biir. Gis nga PDS li lay xamal Abdou Karim Wade rek ko ñor. Élection présidentielle ya fa mujj, lu mu ci wax da cee neutre. Ba Karim Wade jëlut, lan moo tax ñoom imposé wuñ seen candidat? Lan moo tax ñoom xooluñ keneen ko ak li leen Macky Sall teg? Bu doon man sax damaa gëm ne li Macky Sall teg Karim Wade da leen a neex. Lan moo tax kon ñëwuñ topp ci ginnaaw kenn, muy Idriss Seck wala Ousmane Sonko boobu, ñoom ñu neutre ci xool lu leen neex ñu def ci? Damaa romb fee nee benn dof boo xam ne xam nga lan lay waxantu. Fee nee laa ko romb côté jumaa ji, xam nga lan lay waxantu?
Waaw.
Mag damay dégg daal muy wax naan Macky Sall Lii yóbbu mbaam ci tool mooy génne Macky Sall ci palais. Ma toog déglu ko, ma naan yataku buum.
Yataku buum.
Waaw, naan lii yóbbu mbaam ci tool mooy génnee Macky Sall palais. Fee la dof bii nekk. Xoyat dama nga xool ko. Naan yataku buum. Loolu nag bu demee ba nga xam ne dof yaa ngi koy waxantu, ñun nit ñi war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax.
Waaw.
Waaw.
Léegi àndu PDS ak Macky Sall kon bettu la.
Bettul kenn. Bu dee mës nañoo réeroo, maanaam bu dee mës nañoo réeroo, nga xam nga daa am loo xam ne bu réeroo amee, réeroo laa gëmul ne am na. Nit ñi dañ ñu baree ba dama dañoo gëm ne Macky Sall ak Wade dañoo réeroo benn instant, mais amul kenn ko réeroo. Man de gëwuma ne réeroo nañ.
Réeroo amul.
Non, non. Te ndax Laay Wade dafa xam ne Laay Wade
réeroo woon nañ fi nag ba sëñ Muntaxa jubóole woon leen ci foofu la nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan. Loolu tamit.
Waaw, mooy loolu la ñu bari gis rek. Loolu la ñu bari gis it. Sëñ bi it bëggut ñaar ñuy ñaar ñu ne ko kii daa réeroo. Maa ngi yow mii buñ jekk-jekkoon ma xëy suba wax la ci lu metti ci internet bi, xëy nga xëy suba wax ma lu metti, ñu donte ñu ngi waxtaan suñu biir, sëñ Muntaxa bu ko déggee li ko gënal mooy mu woo ñu jubóole ñu. Donte xaw mën naa bañ a xam li xew sax. Loolu lay def, jublu ci lu rafet rek. Jublu ci lu rafet, donte réeroo mën naa bañ a am.
Waaw.
Loolu nag moo dal entre Karim Wade, moo dal kii, ndax benn Macky Sall mooy nit koo xam ne lépp lu mu xam ne lii da laa ñor.
Waaw.
Ci loolu lay jaaree ba am la mu bëgg. Te xam na ne Ablaye Wade Yàlla nattoo na ko doomam rek la yàpp ne mooy doomu aadama. Moom toog na ba doyal, jàpp na ne doomam dafa war a toog. Léegi pour mu doomam ji toog nag, jàpp na ne dafa war a neex Macky Sall, parce que dafa am loo xam ne dafa war a jugee ci Afrique. Mooy man maay toog ba doyal xool ku ma ca neex mu tege ca. Dafee bari te dafee war a jóge. Képp ku ma mën a ragal sama ginnaaw, dama la fee war a teg. Loolu moo war a jóge ci Afrique. Ablaye Wade nag loolu moo ko rey ba mu bëgg a jël Macky Sall, ba mu yaakaar ne pour Karim Wade toog ci ginnaaw Macky Sall la mën a jaare. Te loolu mënul nekk. Réew mi ñun ñoo ko yor, ñun ñoo ko yoral suñu bopp, ñun jeunesse bi. Ñooy xool koo képp koo xam ne ñun suñu kanam tuuti fii ak 10 ans ci kanam dana ko jagal, dana ko régler. 12 ans yi nekk ci kanam, képp ku ñu jox deux mandats mu régler ko. Ñu xool 10 ans yooyu ñu jox la nga jiite 10 ans yooyu. Ñun bu ñu demee ba nekk ay mag mën a noppalu, suñu doom bu ñu màggee fekk fi ay building ya nekk biir Paris.
Waaw.
Waaye nag wax dëgg Yàlla fii ñu toll nii, Paris amul gaz, amul pétrole, amul dara loo xam ne lu mu ëppalee la fii. Dara amu ko sax. Ba pare ñun ñu gën a perte di dem di yalwaani ci moom, di wuti ndimbal, di saraxu ci moom, di def lépp. Fii dama am sama benn, maa ngi koy nuyu, sëñ Moustapha bu nekk Europe. Xam nga lan la may faral di wax? Yéen Sénégalais yi da ngeen di ñàkk fayda. Yéen Sénégalais yi da ngeen ñàkk fayda. Boo ne ko lan moo tax nga wax ne ñun dañoo ñàkk fayda, mu ne la lan moo tax Macky Sall lépp lu ko neex mu def te du mënoo leen ci dara. De nee na fii nii. Ne ma fii nii Finlande gii ma nekk, benn ministre dafee sàcc 700 euros.
Waaw.
Une semaine gars yi dañ koo coow, dañ ko koo coow télé ba dafa mujj démissionné. 700 euros la fi sàcc. Imagine fii ñaata milliards
ay milliards lañ fi wax moom fii moom scandale yi moom buñ la ko limalee moom.
Ngay Sénégal doy na waar.
Rapport bi pour yow avantage kan la si ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon buuxante tamit, muy Benno Bokk Yaakaar muy kii?
Rapport bi moom du ci
Aussi tamit am na ñeneen candidat yu recalé yoo xam ne ñoom tamit peut-être mën na nekk ci seen avantage.
Rapport bi moom du fi avantage su kenn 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 ku dul Karim, ku dul Macky Sall. Waaw, képp ku yaakaar ne jot nga, yaa ngi nax sa bopp. Loolu maa la ko wax. Karim Wade bu dee arrangé Macky Sall du moo fi toog.
Waaw.
Gis nga Amadou Ba bu dee arrangé Macky Sall du moo fi toog. Amul kenn ku jàpp ne rapport bi pour yow la. Yow yaa ciy bénéfice wu. Amul. Ñoom ñëpp seen képp ko kenn laax ku jàpp ne yaa ciy bénéfice wu, yaa ngi nax sa bopp, ku dul ko arrangé Macky Sall. Te loolu effectivement mooy am, te loolu ñëpp dañ ko gis ci kanam.
Ginnaaw bi Macky Sall prononcé li nga xam ne moom mooy rapport bi, gis nañ ay jàppante yu am ci réew mi, ay bakkan yu fi rot yoo xam ne depuis ñu wax ne rapport nañ élection yi am na ba léegi, réew mi mën nañu wax ne nekkagut ci dal. Ñenn ñi sax ñi ngi sàkku ci président bi ngir mu démissionné. Ban gis nga am si lu mel noonu?
Waaw, réew mi moom wax dëgg Yàlla mënta nekk ci dal. Réew mi mënta nekk ci dal. Ak dal ak njaboot boo leen yilifee, da ngay fexe sàmm seen kaaraange. Kaaraange it bokk na ci li koy sàmm, nga fexe ba am sa crédibilité ci ñoom. Crédibilité bokk na ci la koy may.
Waaw.
Avant ngay wax nga xam li ngay wax. Te boo waxee nga appliqué say wax.
Te lépp loo xam ne lu nit ñi jàng la ba teg ko ci mbedd mi, nga fexe ba na nga leen ko jàngalee ba ñu jàng. Buñ màggee nga jëfee ko noonu, ñoom ñu gis, ñoom ñu mën la cee roy.
Waaw.
Loolu moo ci am. Mais mënoo leen ne du ma def troisième mandat, ñoom ñëpp ñu toog tàccu, kontaan ba bi ko dee. Nga ñëwaati ne benn suru jot, nga ñëwaat ne damay rapporter élection yi, bëgg ñu toog seeni kër. Loolu mënta nekk. Loolu mënta nekk. Gis nga Sénégal yii di xeex. 2012 ñu ci bëri ñoo jëloon seen carte dem fali Macky Sall. 2019 ñu ci bëri ñoo jëloon seen carte dem fali Macky Sall. Waaye bis bañ demee ba xam ne Macky Sall dafa war a jug jox kaneen mu toog. Ñu Macky Sall it confirmé ne leen damay jug jox kaneen mu toog. Ñu dem ba benn instant mu leen du ma jug. Ñoom ñëpp dañoo dagg ne ñëw ne lii ànduma ci. Même ñi àndoon ak moom benn biir Benno Bokk Yaakaar, ñu ci bari jugewaat nañ Benno Bokk Yaakaar, ñëw ne Macky Sall lii nga def ànduma ci tey, ànduma ci suba. Damay défendre Sénégal. Te lii képp koo xam ne ku bëgg réew mi la, doo ci ànd. Te it bis buñ demee ba gis ay Macky Sall dong laa njëkk a gisee ci Touba ku fi manifeste. Te loolu lépp Macky Sall la. Lépp Macky Sall la. Xale yi am nañu yar, Sëñ Touba rek la ñu bëgg. Lépp lu neexu Sëñ Touba dañ ko def. Waaye it bis buñ demee ba ñàkk pexe, ku sës sës nga. Te loolu lépp Macky Sall leen ci poussé. Damaa naan nit lu mu am kersa am kersa, am na fu mu yegg dem réussir. Waaye nag bu réussiree foofu, faute bi doo ko jox, ka ko réussir loo nga ko jox. Te loolu Macky Sall.
Ñi jàpp que ne manifestation yi nga xam ne am na fi bëri ci démb, jóge Mbàkke ba biir Touba, ñi di ci dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi ko def, di wax naan amuñu taalibe ak dañoo ñàkk taalibe, xeet yooyu ne dañuy xawi war mooy dëkk bi yooyu noonu.
Waa, xam nga lépp loo xam ne képp koo xam ne ba mu koy def, Boo taxawoon ak moom laaj ko ne ko ndax manifestation yi bokkoon nga ci, bu taxawee ne la waaw.
Waaw. Waaw.
Ngoon ko ndax bu tey doon démb na nga ko def, mun la déedéet, xaw ma loo ko def loo. Foofu la nit ñi toll. Mais nag nit ku sës ak nit ku ànd ak xelam ak nit kooku dafa mat a ràññeele. Ñii ngay gis nii ñu manifester Mbàkke ba egg si biir Touba.
Waaw.
Benn bañu manifester, mënoo ne yow ñii ay manifestant la, xam nga ne génn nañ ci terrain bi, mer nañ.
Waaw.
Ñu nekk buntu Mbàkke di fa manifester. Nga nekk nga bokk ci police yi. Au lieu que nga taxaw ci seen kanam digganteem ak Touba, mais seen digganteeg Mbàkke nga ñëw taxawee. Loolu mooy dugg leen biir Touba rek. Seen digganteeg Mbàkke nga ñëw taxawee.
Waaw.
Dàq leen ñu jëm si biir Touba. Buñ duggee biir Touba nga ne leen da ngeen a ñàkk taalibe. Mi ngi nii palais de la République. Boo doon manifester ba jege fa, lu ñu lay def biir palais, côté palais ba la ñuy taxawi ne doo fa egsi. Sandaga demal demal fa wër côté boobu bépp. Assemblée nationale fu ko wër fépp dañ koo baare, kenn mëntu faa dugg parce que lan moo tax muy bañ ko fa manifester. Léegi bu ñu waroon foofu def ko Touba, est-ce que gars yi duñ dem Mbàkke manifester fa?
Lu wér, lu leer.
Mais nag bu ñu defee noonu Touba Mbàkke ñëw ne leen dugg leen biir Touba, loolu fi am.
Gis nañ Baye Fall yi taxawoon si buntu Touba bi noonu, ñoom tamit toll na benn moment boo xam ne alkaati yi dañ leen a booleeg ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi, gazé leen ay gaz lacrymogène ba ñoom dañu mujj déplacé wu ñoom tamit.
Waaw, Baye Fall yooyu dañoo ñëw di négocier, di négocier. Vidéo yooyu yu ci bari mën naa la ko yónnee.
Waaw.
Ndax maa ngi woon foofu noonu. Baye Fall ci kaw sama benn kër xarit laa nekkoon.
Waaw.
Ci kaw noonu bi mu fay ñëw benn suuf maa ngi bëgg a dem sax, mais xam naa ne xawoon naa jafe lool pour nga génn. Même grenade yi ñu ñëw di ko dóor ci biir kër nit yi, loo xam ne jaaduwul daal, doy na waar.
Lu leer.
Boobu maa ngi taxaw ci kaw gir yi di xool. Mais Baye Fall yi maa ngi gis ñuy waxtaan, di négocier, di négocier, di négocier, di négocier ak xale yi manifestants yi pour ñu bañ a dugg ci war ci biir dëkk bi.
Waaw.
Mais Baye Fall yi lu ñu def mooy dóor leen ay grenade lacrymogène. Ba Baye Fall yi ñu ci bari da ngay mujj mer ñëw ànd ak leen ci xale yi. Parce que li ñu leen def neexu leen. Te bu njëkk ñoom ñoo njëkkoon na taxaw ci police pour jàppale leen, pour sàmm war a may dëkk bi. Mais it loolu day firndeel ne man damaa gë li may jàpp bokk ne moom lay firndeel mooy que ne Baye Fall ruu yi ñu fiy suy neexul ñu bari bari ci ñoom. Loolu daal laa jàpp ne moo ci am. Waaye jàpp naa ne am na
Ñan neexut alkaati yi wala neexut?
Li ma ci jàpp boog man mooy neexul alkaati yi. Parce que bu leen neexoon, duñ leen gaz ay grenade lacrymogène, danañ leen woo ndax xam nañ ne xale Tuubaa yi war ma ji ñu jox Baye Fall yi joxuñ ko alkaati yi. Danañ leen woo ne leen négocier leen ak ñee ñu bañ a am.
Waaw.
Mais dañuy leen a boole ñoom ñooñu gaase won ne leen yéen ñaar yéen a yam, te bëgg leen a wax ne leen yéen ñaar yéen a yam.
Waaw.
Amul benn cër boo xam ne jox nañ leen ko. Gazé leen Baye Fall ñoom tam lu ñu mujj def mer.
Tasaaroo dem xool lu ñu def. Waaw.
Ginnaaw bi alkaati yi topp seen ginnaaw ñu dugg biir Touba tamit. Gis nañ ay ci vidéo yoo xam ne grenade lacrymogène ba ci biir hôpital tamit.
Moom kay doy na waar.
Ay malade ñu ngi woon ci biir hôpital yi.
Moom kay doy na waar, doy na waar daal, doy na waar. Sénégal gii ñu nekk daal du Sénégal bu kenn comprendre daal. Moom daal wax dëgg Yàlla doy na waar daal, doy na waar. Xam nga suñu policiers yi ñoom itam suñuy mbokk lañ. Wax dëgg Yàlla ñoom itamit dañu xam ne lii moom ordre bu ñu leen jox la rek, mais dafa xaw a doy waar daal, ndax it da ngay xam ne lii ordre bu ñu leen jox, buñ leen dañ ko war a li war ci ñoom mooy ñu appliquer ko.
Waaw.
Des fois da nga leen di comprendre ci loolu, ndax day leer leer Yàlla ni kii bu ñu appliqué wu lii ñu leen jox kat gënul ci ñoom. Li leen war mooy ñu appliquer ko. Mais des fois doo comprendre daal, doo comprendre, doo comprendre wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw bu loolu yëpp jàllee, gis nañ président Macky Sall ñu dalalaat ko démb, mu yëkkatiwaat yeneen kàddu wax ne acteurs politiques yi bu fekkee jubawuñ ci seen biir, li nga xam ne moom mooy pouvoir bi mën na ko sax jox ñi nga xam ne ñoom ñooy waa armée bi. Waxam jooju noo ko dégg?
Waaw, loolu moom mooy bu leen dara bett rek, lu ma def na lu ma def ak lu mën a xew. Man maay continuer di diriger.
Maay diriger.
Maay diriger. Benn da ngeen nangu ma teg ko ci loxoy politiciens yi. Mu xool li ma bëgg ma def ko. Nangu woo leen ko, ma xool armée bi ku ma neex ma jox ko ko. Loolu de laa wax ji moom ba mu jeex, loolu dong laa ca dégg, discours am bi yëpp loolu laa ca dégg. Mooy que ne da ngeen xool, ngeen ñëw ngeen waxtaan ak man, ngeen ragal ma sama ginnaaw li weesu bu ci dara ngeen bu leen ma ci toppee dara, bu ma ci am benn problème, protéger leen, protéger leen sama njaboot. Mënoo leen lool, ma jox ko armée bi ñu protéger ma, protéger sama njaboot, ma def li ma bëgg a def lépp ba jógee fii ñu xool élection ñu organiser ko.
Non, foofu yéen ñëpp.
Tey li ci
tamit xam nga pouvoir bu armée yor mënoo ci wax waxu élection moom bu amee da leen a neex rek.
Waaw, loolu moom loolu moo ci am nag. Moo tax it wax dëgg Yàlla loolu moom amul kenn benn sénégalais boo xam ne bëgg nga armée yor nguur gi. Ñëpp li ñuy ñaan mooy Macky Sall na ko joxe ci njekk ak teraanga. Na toog ba mandat jeex ma jox.
Ci biir wax ji mu wax ne li nga xam ne moom mooy pouvoir bi du ko bàyyee ay islamiste ngir ñu ñëw yàq réew mi tamit.
Waaw, loolu moom journaliste bi da ko waroon laaj kan mooy islamiste bi. Ba xamit Ousmane, bu dee Ousmane Sonko la jël di soo def ko islamiste parce que dafa nekk nit koo xam ne ku bëgg lu baax la ci wàllu diine. Na jël xalifa seen raay yeeg kilifa diine yëpp def leen ay islamiste, ndax lañ jàng muy alxuraan, jàngi xam-xam ba pare di ko jàngale, loolu la loolu ci yaakaar naan ci la loolu la Ousmane nekk.
Waaw.
Te ñun ñii ñëpp moom lañ jàng, alxuraan lañ jàng ak xam-xam, jàng hadis di ko jëfe. Waxtu du ñu raw, buñ xëyee suba am nañ suñu waxat dem jàng ko. Lépp lu baax lu ñu dégg nit ku baax fekk ñu fa, lépp lu ñu dégg nit ku bon du ñu fa, bu ñu fa deegee du ñu fa fekk. Ñun ñii ñëpp yaakaar naan ci loolu lañ nekk. Loolu nag bu dee mooy islamiste, ñun ñëpp ay islamiste lañ. Ñun ñëpp ay islamiste lañ. Sénégal nag lañ war a jëlee ci kumba am ndey kumba ñàkk am ndey. Bëggoon a jël ñi nga xam ne boo xoolee ci ginnaaw seeni maam.
Waaw.
Buñ daan dem guerre dañ leen wax naan leen ñëw leen dem. Waaye dañ leen daan diriger. Ñu bëgg a jël ñooñu bëgg ñoo diriger ñun. Ñun ñi nga xam ne suñuy maam ñoo daan diriger guerre. Suñuy maam ñoo génnoon xeexali Sénégal. Daj fa coono bu metti, ñoom lañ jàppoon ay esclave génnee leen. Ñoom lañ jàppoon def leen lu metti la. Lépp ba Sénégal egg fii mu egg, ñu bëgg ñee jël ñun teg ñu ci suuf. Bëgg a jël ñoom ñi nga xam ne dañ leen daan diriger, ñu bëgg ñëw ne dañu diriger. Te ba xeex jotee ñun ñoo def lépp, suñu maamu ko def, loolu duñ ko nangu. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Danaa waxi Moussa Bocar Thiam ji ministre télécommunication, dégg nga ko fan yee li mu wax, nee na nguur gi duñ ko bàyyeek ay nit yoo xam ne matuñu, lu ci mel ni ñi nga xam ne ay doomu daara lañ ak ñi nga xam ne ay ouvrier lañ, ay dawalkati sareet yooyu noonu.
Xam nga kooku moom wax dëgg Yàlla waxam day jafe trop pour ma commentaire ci Moussa Bocar Thiam. Ndax koo xam ne boo ko dalaloon plateau une heure de temps.
Waaw.
Bu waxee pare amul benn leçon boo cay jël, amul leen lu rafet. Bu toogoon ak yow fii bu ko nit ñi dawee kar mu mbéj leen. Xam nga jëf yooyu daa nekk jëf yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit kooku doo considéré comme sa nawle quoi, ko war a waxtaanal quoi.
Ah, un ministre de la République tamit.
Un ministre de la République buy jël ab cameraman di ko dóor.
Di signé ci sa tur.
Un ministre, xam nga loolu mooy réew moomu loo rek. Kuñ ñëw taxaw fii ne la ministre de la jeunesse. Nu kii ngóor soosu.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour mooy sa ministre. Loolu jar na daw ba dee, jar na xee jooy xëy jooy bay génnee deret. Pape Malick Ndour kuñ ne mooy sa ministre, yow Pape Malick Ndour lu mu man Lu dul ne am na base.
Waxi Moussa Bocar Thiam en tant que doomu daara boo xam ne yow yaa ngi taxaw di saytu réew mi, am ci sa kàddu di ci wax, boo déggee mu ne koo xam ne mu cité ci doomu daara yi nommément que ne waruñu bokk ci ñiy laaj réew mi.
Wax boobu dama ci maanaam commentaire ci mooy xaw a diis ci man. Ndax parce que wax jooju waruñ koo may xorom. Waaw, wax jooju dañ ko war a bay côté, bàyyi ko. Moussa Bocar Thiam xam ne nit ku matul moo ko wax. Nit koo xam ne mooy jël ab journaliste boo xam ne journaliste Kéwoulo bu ñu wax Serigne Mbacké, ñëw duma ko tojub camaraam. Moussa Bocar Thiam doon ko def parce que ab sañ-sañ la ko teg. Kooku wur kon wu est-ce que jar nañu xoromal ko? Moom moo njëkk dagg Walfadjri seen signal, di dagg di dagg ba mu nekk mu nangu seen licence. Daa am yoo xam ne nit bu ko defee da nga koy jàpp nit ku matul rek, ko bañ koo considérer nit quoi.
Licence Walfadjri boobu nga xam ne nangu nañ ko, loolu tamit bëggoon naa ñu gën ci yaatal moom tamit.
Waaw, xam nga Walfadjri moom daa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla, ndam li gën a rëy ci àdduna bokk na ci bu problème amoo bu maanaam bu problème amee woon ni ndaw ñi.
Ab doomu daara ko taxawaloon.
Waaw, ndaw ñi li ñu njëkk xalaat mooy Walfadjri. Sénégalais yëpp, mag ñi li ñu njëkk xalaat mooy Walfadjri. Askanu Sénégal Walfadjri rek la ñuy xalaat. Te it bu ñu demee ba heure boo xamee ne nit jaaxle na, Walfadjri lay njëkk dëgmal. Moo xam nga bokk pouvoir, nga bokk opposition. Nga dem it ba taxawal ba ne kan moo ko taxawal, ñun la Sidy Lamine Niass. Nga taxaw gëstu kan mooy Sidy Lamine Niass ak nan la taxaw, nan la def ba taxaw ko, muy lu méttee méttee méttee. Ku diglu Sidy Lamine Niass bi muy jaar, bi muy nettali ba egg ci satellite ba fam ko jaaree ba am Walfadjri rek, ku xool da nga xam ne lu méttee métti la Sidy Lamine Niass def ba am Walfadjri. Nga ñëw ba koo rey. Gis nga Sénégal metti na trop. Sénégal metti na trop. Te xoolal ku mel ne Cheikh Niass. Li ma njëkkee jàngee mooy maanaam dama xool ne dama toog ba mu yàgg ma xool discours Cheikh Niass bi mu wax naan damay jaay Walfadjri. Ma xool ñu teg ca 2 jours ñu nangu licence Walfadjri. Mooy toroxal rek. Xool ko, nanguñ koo bàyyee télé ba, nanguñ mu jaay ko, maanaam nangu nañ ko. Nit ñi daa mel ni bàyyiwul xool foofu xel foofu. Ba mu ne damay jaay Walfadjri, donte nit ñi convaincre ko ba mu war koo toogaat, fa lañ nangoo licence bi. Imagine loolu. Muy loo xam ne wax dëgg Yàlla lu nit loo xam ne kenn rafetluwu ko. Muy li Moussa Bocar Thiam moom def, kenn rafetluwu ko. Te it ñu ngi koy wax ne ko bu ñu amul la gënal, da nga delluwaat Walfadjri seen signal. Waaw, wax dëgg Yàlla da nga ko delluwaat Walfadjri, ndax it ñun lañ fi nekkal, ñun askanu Sénégal. Képp koo xam ne
Balaa maa jeexal ci Ousmane Sonko, damay gis ne fan yi bari na ci luy xew loo xam ne chaque moment ay waxam moom day ñëwaat, day mel ni lu mu doon wax, lu ci mel ni li nga xam ne mi ngi ko doon wax naan Macky Sall nekkul koo xam ne kuy nangoo dem élection la ñu gagné ko mu def passation de service, ñaanal ki nga xam ne moom la fiy bàyyi. Macky Sall du genre nit yooyu noonu, déstabilisation ak xeex la xam. Waxi Ousmane Sonko jooju nga xam ne saa suñu xëyee maanaam day mel ni ay lu koy gën a leeral day gën a génn.
Waaw, Ousmane moom mooy nit koo xam ne daanaka xam nga njariñam sax fii mu nekk nii. Gëm naa ne bu génnee nit ñi danañ ko gën a xam, ndax gëm naa ne kaso fee mu nekk dana am temps bind ay livre. Te njariñal Ousmane Sonko maanaam dafa weesu fu mu doonee président de la République, président de la République Sénégal kese. Ousmane war naa doon nit koo xam ne professeur la buy bindi téere, nit ñi di ko jàng. Ndax yaakaar naa ne vision boo xoolee, boo toogoon ak moom, moom mën na laa wax fii ak 50 ans, fii ak 100 ans, fii ak 200 fi Sénégal war a jëm. Ndax it nit ku ne la dinaa la jox ndékki, dinaa la jox añ, dinaa la jox reer, bu xëyee suba diggal la ko, war nga koo gëm. Parce que Ousmane dañoo wax lii ndékki, lii ci suba gi ñu gis ko, moo xam ñu lii ci bëccëg gi ñu gis ko, moo xam ñu lii ci guddi gi ñu gis ko. Amul lenn loo xam ne parce que buñ ko xoolee ci ay communication wax nañu ne ñu fii la Sénégal jëm, te Sénégal nekku fa. Amu ci. Xool leen discours am aba sedd. Amul leen nit loo xam ne ab plan la boo xam ne Ousmane Sonko jéem na koo teg mu échec. Amul it lenn loo xam ne luy niroog xoqatal la luñ ko teg mu wàcc. Damay wax naan président war ngaa mën a fexe ba sadik ba nga xam ne wala nga sikk it ba nga xam ne te waaye tey sa sikk bu ko jëmale ci saw askan, jëmale ko ci ñi nga xam ne dañoo noonoo saw askan. Waaye war ngaa fexe ba ñaw ñaw goo xam ne Lépp loo xam ne nit a nga koy teg ci sa kanam tamu nekk loo xam ne du la arrangé. Wala it lépp a ngi tamu du arrangé sa askan, nga xam ko. Waaye war ngaa doon nit koo xam ne kenn du la mën a xoqatal ci àdduna. Loolu lépp dama ko gis, maanaam Ousmane mooy nit koo xam ne sikk na sikk goo xam ne ay noonam mënuñ koo, maanaam noonam ñi nga xam ne dañoo noonu Sénégal mënuñ koo tax a bàyyi mu bàyyi, mënuñ koo def loo mu def. Te it ngoroñ ci moom, te damay gis ne à chaque fois discours am wala it lépp lu mu wax, muy dialogue, muy lépp loo xam ne mën nañ ko teg ci kanam pour ñu bàyyi ko. Buñ ko waxee, détenu politique yi lay wax. Muy loo xam ne lu ma marqué la. À chaque fois fàttewu leen. À chaque fois damay gis ne it lépp loo xam ne ak xoqatal la, bu ñu ko tegee ci kawam, danaa leen sama bakkan bii mën na cee des, waaye dinaa ko def. Parce que làmmiñam ko ëpp doole. Bu waxee dara, ala kulli haal, lu fi ak loolu amul, du ko bàyyi. Loolu nag mandargay ngor la.
Ñu ci bari daan ko wax naan ko nitu fitna la. Bari na ay kilifa diine yum daan dem yoo xam ne dañ naan ko liñ koy wax mooy wàllum fitna ju bari ji mu wàññi ko, ak tamit xaar ba élection jot mu dem voté ji. Tey bu ñu demee ba nga xam ne kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko nekkut ci géopolitique bi, mi ngi ci kaso bi, terewut fitna mi ngi continuer di am ba léegi, ndax amul dëgg ci ñoom?
Ah, da koo amul ndànk suñu bari, da koo amul ndànk. Képp koo xam ne daan nga taxaw naan Ousmane Sonko nitu fitna la, gëmal ne tey rus nga. Ndax man mii di wax ak yow, toog naa ngir mu ne Ousmane Sonko kat nitu fitna la, parce que man ko lan moo tax mun ma muy génnee ndaw ñi. Ma ne ko it ndax man de damaa déggul discours boo xam ne Ousmane Sonko dane kaay leen yéen ñëpp génne leen. Li ma dégg mu def ko mooy yéene nit ñi ba nit ñi xam lan mooy àdduna. Wax na leen ni ne leen bu leen découragé ci seen réew, ndax Sénégal yàgg-yàgg day baax. Wax na leen it, xamal na leen it ne pétrole bu baree ngi fi aku gaz. Boo leen ko joxee ku ko mën a yor, lu raw Qatar da ngeen ko am. Wax na leen it ne xale dafa war a judd. Ba mu war a juddoo, li ma dégg ci ay discours am mooy xale bépp xale bu judd Sénégal war nañu am koom-koom ba wërta ñee ku juddoo France. Ba li muy dundee moom da koy am. Ndax France, pays européen, boo ci juddoo tekki nga lañ lay wax, ndax parce que chaque mois am na lu ñu la defal. Loolu Sénégal war na ko am. Éducation boobu ak gëm-gëm boobu moom la ndaw ñiy xeex, parce que ñoom dañuy seeni baay dañoo souffrir, ñoom ñu ñëw di souffrir, bëgguñ seeni doom di souffrir. Nit képp koo xam ne yaa ngi génn di liggéey, sa njaboot ngay liggéeyal. Liñ bëgg nag mooy sunu njaboot googu ñu leen di liggéeyal, dañuy juddu ñu leen di financer li nga xam ne moo nekk sunu réew, sunu politiciens yi di ko sàcc, di ko jëndee immeuble, di ko rawale Suisse, di ko rawalee Amérique, di fàtte seeni compte, ñu jël ko defaat ko ci sunu réew. Nga xam ne sunu ndaw yi buñ juddoo danañ leen commencé di jox loo xam ne seeni waajur duñ soxla di ñafe di leen ko jox. Dañuy dem toogi seeni kër, bu ñu liggéeyee ba retraité ñu jox leen ko. Bu jàng jotee ñu fayal leen seenum jàng. Buñ jàngee pare, même pas un mois ñu am liggéey. Gis naa fi ñoo xam ne Sénégal diplôme liggéeyu fi.
Waaw.
Sénégal amul genn kër gooy dugg doo fa gis ko yor diplôme. Diplôme ba nga yor, boo ko yor diplôme, boo ko laajee ñaata at nga jàng, bu la ko waxee nga tiit. Boo ne ko ban njariñ nga ci gis, mun la li ma gën a regretté ci sama àdduna mooy lii. Bu doon diir bi ma jàng yëpp masoo naa ko ñu may fay journée 2000. Boobaa weesu naa fii, am naa kër. Nga ne ko loo am, mun la dara. Nga ne ko kon demal nga takk soxna, mun la yor wala amoo lu ma ko yoree. Nga ne ko loo am ci sa àdduna, mun la ay diplôme yu amul njariñ. Foofu mooy njàngum Sénégal. Sénégal du dara. Léegi nag loolu la ñu Ousmane Sonko jëlee. Caaxaan dafa baaxut. Caaxaan dafa baaxul. Mi ngi nii Ousmane, te Ousmane dugg na ci prison bi. Yaa ngi dégg? Mais Ousmane a ngi ci bitti. Ousmane a ngi ci prison, mais mi ngi ci bitti. Chaque jamono vidéo moom daan def di wax ak Sénégalais yi, mi ngi koy continuer def. Vidéo yooyu nag kenn xamul ay rawaana ko yor di ko yóbbu ci satellite yi, kenn xamul kenn ñan ñoo ko yor. Kon nag loolu mooy Sénégal. Ousmane a ngi ci biir waaye Ousmane a ngi ci bitti. Lu Ousmane bëgg a lancé mooy raw lu Macky Sall bëgg a wax. Ndax bu Ousmane Sonko ne dinaa wax 15 heures, 14 heures, place yëpp tëj nañ. Teg fa ndox mu sedd, naan seenu kenet, boisson à gaz, di xaar Ousmane Sonko bañ a def, bañ a di discours pour ñu ñàkk nelaw.
Waaw.
Léegi nag loolu ndimbalu Yàlla weesu ko. Kooku nag nga xam ne Yàlla may na ko may googu.
Waaw.
Bu ne maa de man, Yàlla def na ci man loo xam ne mën naa yor réew, gëm naa ko. Bu ne maa it man, Yàlla def na ci man ful la joo xam ne kenn du ma xoqatal ci àdduna, man gëm naa ko. Ndax li ma jot, li ma wax lépp gëm naa ko. Dem na nag ba daanaka lim Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla, ay waxam amul lu ma ci weddi, lépp laa dëggal. Dem naa it ba dugg fii ne Ousmane Sonko jàmm moom moo ko tee ci loxoom. Nit la koo xam ne du siggi xool doomu aadama. Nit la koo xam ne bépp qualité bu ñu jàppee nit ku baax, boo eggee ci moom da nga ko fay fekk. Man nag wax dëgg Yàlla nit laa koo xam ne Amul kenn koo xam ne jaral nga ma toog ci yow di wax qualité yoo xam ne nekkul ci yow. Parce que li ma am dafa ëpp Ousmane Sonko muy Serigne Touba. Tey kenn mënu maa génne ci Cheikhul Khadim. Ku ma ci ëppale wul, ëppale woo ma ci. Dama koo sant bu baax a baax. Waaye it wax mbaaxu jàmbur du wàññi ci sax mbaax dara. Lii moo nekk ci moom te lii laa gis ci moom. Waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa ci li ñuy jeexale mooy yan kàddu ngay jox sa moroomu ndaw ñi, ban taxawaay lañu war a am ci circonstances yi Sénégal toll jamono bii?
Waaw, xanaa di leen wax ñu jéem a bàyyi xel bu baax a baax tey xam ne réew mi seenum réew la. Réew mi du réewu Macky Sall, santul Sall, santul Faye. Réew mi santul dara lu dul Sénégal. Kenn ëppale wu ci kenn, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoo ko dëkkee, nañu respecté suñu biir, nañu respecté suñu bopp. Respecté sa bopp nag weesuwul lépp luy dëgg nga nekk ci, lépp luy aw fen nga bàyyi ko. Te it jàpp naa ne fii ñu toll nii, à chaque fois képp kuy nelaw na nga nelawaal waxi dof bi. Macky Sall guuma koy génnee, guuma ku yata koy génnee biir palais, dof bi loolu lay waxantoo. Guuma ku yata koy génnee biir palais moo yóbbu mbaam ci tool. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm. Sëriñ Xaadim Mbàkke Tanzil moom la ñu dalaloon tey, waxtaan ak moom waxtaan bu am solo. Di leen sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm, di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan, incha Allah.